Alhamdulilah, internet Leeri TV, amati leen mbégte ak kontaan ñëwate ngeen seen jotaay leer yi. Ñu di baaxoo dalal ay kàngam politique. Tey ñu am mbégte ak kontaan dalal Baye Darou 100% Laat Ka, di nuyu mbokk internet Leeri TV yëpp, di bàyyi Baye Darou mu nuyoo mbokk internet Leeri TV. Am na mbégte ak kontaan invité suñu plateau.
Waaw, sëñ Modou, maa ngi lay fay. Ginnaaw bi la nuyoo, di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp ci Leral TV. Jiital ci nuyu beeg seer na xalifa général des mourides Sëriñ Mountakha Bassirou, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di seer xalifa général de Baye Fall Sëriñ Modou Mbenda Fall, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam te wéral cëram. Ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi topp yéen ñëpp ci site bi ah.
Leeri
di siyaare ñëpp muy Leeri TV, site bu mag bi, waaw.
Jaajëf, jaajëf Baye Darou, am nañ mbégte ak kontaan lool ndax yow moom rek daañu ko yombal chaque jour. Mais léegi dañuy commencé ci actualité bi rek bi am Touba. Gis nañ tey bi ñu yeewoo benn dofel bu naqari muy gaar ba encore ñu ne rayet nañ fa keneen koo xam tamit comme dab rek niñ fa reyee mel ni ndoxum naan daal. Xëy gaar ba, en tant que koo xam ne yaa ngi maire bu Touba ngay jàppale, maire bu Touba, est-ce que amul responsable ci gaar bi?
Waaw, ginnaaw bi ma nuyuwaatee population bi yëpp, di leen ñaanal jàmm. Man dama nekk ndaw boo xam ne dama dëkk fii ci dëkk bi. Jàpp naa ne bu mbir xewee ci dëkk bi, sañ na ma yëkkati sama xalaat wax ci en tant que ndaw boo xamante ni dafa dëkk ci dëkk bi di Touba. Gaar bu ndaw nag wa soit gaar bu mag, jàpp naa ne situation ba nga xam ne moom lañu fay dund, ñun ñëpp ñoo ko gisandoo, ñun ñi nga xamante ni ñoo dëkk ci dëkk bi. Mu nekk loo xamante ni jàpp naa ne lu méttee méttee métti la, rawatina ñi nga xamante ni dañoo dëkk ci côté boobu. Yàlla suñu borom dogal nag ki nga xam ne dafa ñàkk kanam tey, ñoo ngi koy jaale ay mbokkam, di ñaan Yàlla suñu borom moo xare ko àjjana yu kawe kawe kawe. Waaye situation gaar boobu noonu, li ñu ci war a wax mooy man damaa jàpp ni gaar boobu foofu mu nekk la tànk maanaam maasale wuñ ko ba nga xamante ni maanaam cantine yi nga xamante ni def kati ñaawte ca la ñuy daw di fa dugg, situation bi jàpp naa ne pour mu changer dina xaw a jafe, ndax police ak gendarmerie, jàpp naa ne mënuñu chaque jour ñu defa yenn def fanaan. Kon jàpp naa ne la fay lay indi sécurité foofu mooy ñu maasale cantine yi nga xam ne ñoo nekk foofu noonu yëpp, ba nga xamante ni maanaam dana mën a leer, ku fa jaarit dana la mën a gis. Waaye def ko ñaate bi, li ñuy def mooy bu police ñëwee dañuy daw, bu dawee ñu def ay ñaate da dugg ci biir cantine yi, te pour nga mën leen identifier, jàpp leen, day xaw a jafe. Mu nekk nag loo xamante ni lu méttee méttee métti la. Kilifa yi nga xamante ne ñoo ŋànk dëkk bi, jàpp naa ne ñu ngi ci waxtaan yi di xool maanaam lu fa loolu saafara woo. Waaye lu ñu ko mën a gën a gaaw la rek, jàpp naa ne moo gën. Man dama wax nag en tant que ndaw boo xam ne dafa dëkk ci dëkk bi, am xalaatam di ci wax.
Mais en tant que responsable boo xam ne yaa ngi ko jege maire nga, te ñu gis biir première fois mu fay am, ba mu njëkkee am gi déggoon nañ ne xalifa bi joxoon na ndigal maire pour mu ranger ko, ne na fi jugee, na fi gaar bi jugee. Ñu gis boobu ba tey maire tegul benn acte pour jëlee fi gaar bi ba li amaat.
Waaw, xam nga sëñ Modou, man du ma ne maire tegul benn acte pour jëlee fi gaar bi, waaye dama la bëgg xam ne monsieur le maire Abdou Lahad Ka, fépp foo xamante ni maanaam xeetu defukaayu ñaawteef la fii ci biir dëkk bi, jàpp naa ni maanaam taxawaayam ak yéeneem ak bëgg-bëggam mooy loolu noonu moo jóg fi, ndax dëkk bi ñun ñëpp ñoo ko bokk, te ñun li koy defar ñun ñëpp kenn ku nekk da nga ci am taxawaay boo xam ne da nga ko ci war a def, muy ñun ndaw yi nga xam ne dañoo dëkk ci dëkk bi ak képp ku mën doon rek. Loola di am gaar ba neexul monsieur le maire Abdou Lahad Ka, neexul sëriñ bi, neexul kenn koo xamante ne maanaam Ma ñëw.
Mais est-ce que mi ngi ci def ay pexe?
Neexul kenn koo xam ne maanaam ku yeewoo Touba la. Mi ngi ci def ay pexe, ndax jàpp naa ne def ci ay pexe weesul maanaam par exemple lay lépp loo xam ne luy taxawaay la ci loo xamante ne maanaam luy indi ci dëkk bi, maanaam luy indi ci dëkk bi maanaam kuy dox mën a am jàmm. Monsieur le maire Abdou Lahad heure bu xëyee dina dox ci loolu, dina wax ci loolu. Bu dee leneen la xam ne nag leneen la ca def nag, ban taxawaay la ci commune jël, yenn engagement la ci commune jël, loolu vraiment pour mën ci xuuse day xaw a jafe, ndax jàpp naa ne commune bi am na chargé de communication. Bu heure bu génn ci leeral jotee rek, jàpp naa ne dina génn leeral ci la nga xam moom la ci war a leeral. Waaye man la ma ca xam en tant que sama diggante ak maire, man ma xam ne ku am yéene ci dëkk bi, ku am taxawaay la dëkk bi, ku bëgg dëkk bi la, tey ku bëgg dëkk bi nekk si jàmm la. Man daal maa ngi lay xamal ne maanaam moom li yéenam ak li bëgg-bëggam mooy soñoon gaar bi, situation boobu ñuy dund mu jeex définitivement. Loolu daal laa la mën a leeral tey jii nii.
Jërëjëf Baye Darou bu 100%. Ñu ngi fàttali ni mbokk internet ñu ngi dalal Baye Darou bu 100% Abdou Lahad Ka. Mais Baye Darou, bu ñu ñëwee situation Touba ak maire bi Touba, da nga jàpp ne amuñ sax maire yi, te bu ñu leen gisee ngeen naan Lahad Ka mi ngi defar, mi ngi defar, te mënoo génn si dëkk ba sentir ne dëkk bi am maire nga.
Waaw sëñ Modou, ah yow.
Ngeen doo ànd ñu jàpp ne am ñu am ambition ngeen, bu ngeen mënee défendre Abdou Lahad Ka dañuy jaaxal la Baye Darou.
Non, xam nga ñun li ñuy défendre, ñun li ñuy défendre muy commune Touba, day loo xamante ne yow mi sax da nga ko war a défendre, ndax commune Touba alal Touba la.
Bu liggéeyoo.
Damay ma ñëw, commune Touba alal Sëñ Touba la. Commune bi, monsieur le maire Abdou Lahad mi fi nekk, Sëñ Mountakha moo ko jël jox ko sëñ Sidi Mbacke mu sëñ Abdoulaye Lahad. Sëñ Sidi Mbacke jël ko jox ko monsieur le maire Abdou Lahad Ka. Loolu surtout ma leeral ko. Bu neexoon sëriñ bi tey monsieur le maire Abdou Lahad Ka du fanaan. Kon jàpp naa ne ndigal la ko fa bàyyi moo na fa bàyyi ñun ñëpp, te kenn ku nekk la la ca war mooy nga taxaw jàppale ko ba nga xamante ni maanaam la muy def ci lu baax da nga ko fésal. Commune bi dafa def ay réalisation yu am solo. Man dama bëgg baatu monsieur le maire Abdou Lahad Ka def fi dara, loolu du ay wax. Loolu man dama jàpp ne du sax.
Mais
waaw, may ma ñëw, ñi koy wax ci groupe yi wala ñi koy wax ne wax ci réseaux sociaux yi sax dañoo ñàkk maanaam xam-xam. Parce que nit def fi dara, man jàpp naa dëkk bi sëñ Mountakha ñun gënuñu ko bëgg. Sëñ Sidi Mbacke monsieur Abdoulaye Lahad mi fi teg monsieur le maire Abdou Lahad tamit gënuñu ko bëgg. Bu ñu gisoon ne monsieur le maire Abdou Lahad depuis ñu ko dénkee ay fukki at ak nangam ba léegi def fi dara, kon ñoom jëlee nañu ko fi. Dafa am loo xam ne ku koy wax sax yëboo monsieur le maire Abdou Lahad Ka, sëriñ bi nga yeb. Dafa am loo xam ne caaxaan.
Non, Baye Darou.
May ma màggale. Non, dama bëgg a tey, dama bëgg a defal.
Bul amal gàmm.
Non, non.
Affaire bu si dugal sëñ bi.
Dama bëgg defal tey lu bëree bëri bëri ci émission bi. Ndax monsieur le maire Abdou Lahad dafa def ay réalisation yu am solo ci dëkk bi. Dama bëgg tey muy groupe mu mën a doon ak muy képp muy émission boo mën a dem, man ki may laaj dama wax ne ma Baye Darou, wàllum santé lan la ci monsieur le maire Abdou Lahad Ka, ma leeral la nga xam ne moom la def ci santé. Nga dem éclairage public, lan la ci maire bi def, ma la lii la ci def. Nga dem éducation, lan la ci maire bi def, ma la lii la ci def. Parce que éducation yow bu yàggul rek yaa ngi gis bi nga xamante ni maanaam ñi ngi jub bi école ubbee.
Ouverture yi.
Ouverture yi. Yow loolu yaa ci teg sa bët.
Gis naa ko.
Nga gis monsieur le maire Abdou Lahad jël valeur 19 millions jëndee ko ay fournitures, séddale ko maanaam école yi. Mu nekk loo xam ne, mu nekk loo xamante ni parents élèves yëpp.
Non, Baye Darou nag lii service commercial.
Dañ ci kontaan. Non, publicité moom, mais dañ ci kontaan. Tey dañuy ñëw di wax pour réalisation commune bi, da nga ma laaj ci li nga xam monsieur le maire Abdou Lahad def ko fi def. Da nga am loo dégg, nga wax ma, nga informé ma ko ne ma da nga dégg ne ñu nit ñi ni def fi dara. Ma la leeral ñuy wax naan def fi dara, dañoo gëstuwut li fi maire bi def. Mais maire côté boo ma laaj man danaa la leeral la ma fa def.
Waaw, loolu dina ci ñëw incha allah. Mais ba tey boo gisee maanaam Abdou Lahad Ka liggéey na liggéeyut, xam nga loolu daanaka yow Touba nga dëkk, ñoo dañuy daje ay groupe yu bëri, même pour population Touba bi ñu nekk nii, groupe réseaux sociaux yi ñu nekk nii, da nga fa gis chaque jour ku nekk di jooyal sama gox, sama gox amul li, amul li, amul la. Te yow loolu nga nekk ci biir dëkk bi jege Abdou Lahad Ka, ñu gis dëkk bi ni mel, bu tawee ndox mi nekk fi, courant bi coupé chaque jour, tëli yi yàqu fi mu doon mënatoo Touba pour nga jugee fi dem génn dëkk bi, da ngay def, mën ngaa jugee jumaa ji war a dem janatu rek, mën ngaa am 30 minutes ci yoon ngir la ay yoon yu bon. Te loo xam ne maire moo ko war a moo ko mooy responsable bi. Lu mel noonu ñu koy gis dëkk bi en tant que dëkk boo xam yow li fiy jugee ci Brésil nga xam ne mën naan à part Dakar mooy dëkk bi gën a mag nga yor ko, mënoo ne lii nii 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 yu ndaw yi mënuñu ko defaral.
Xam nga mairie bu Touba dawul ay responsable mukk ci dëkk bi. May ma ñëw, monsieur le maire Abdou, da nga posé question, may bàyyi ma réponse ko.
Ok.
Monsieur le maire Abdou Lahad Ka, muy ci côté inondation bii nii, am na ci loo xamante ni yow yaa ngi ciy teg sa bët. Kenn ku nekk xam na ni assainissement état bu Sénégal la war ci dëkk bi. Président de la Macky Sall ñu koy sant ba di ko gërëm ndax jàmbaar la, def na ci li mu mën. Waaye maire bi tamit taxawaay bi nga xam moom la war a taxaw ci wetu population bi, taxawaay boo xam ne taxawaay boo am solo la.
Ban taxawaay?
Bi nga xamante ni inondation bi ñëw na, gis nga ko mu wàcce ay moto pompe, servir ko population bi pour ñu mën a évacuer ndox yi nekk seen biir kër yi. Ñaari oto yi nga xam ne commune daf ko yor yëpp ci ay oto yoo xam ne ay oto yu vidange la, daf ko jël wàcce ko ci terrain bi ak yeneen oto yoo xam ne maanaam chaque jour ñu ngi évacuer ndox mi pour population bi mën a nekk ci jàmm. Ba nga xamante ni maanaam ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi, bi nga xamante ne nawet bi jeex na, ñun ñoom seeti ji waat leen, waxtaan ak ñoom, ñoom ñoo ñu xamal ni kat wax dëgg Yàlla kat dëgg la, maanaam situation bi métti na loolu, waaye monsieur le maire Abdou Lahad Ka moom assisté na ko ci ñun suñu wet, jàppale nañ ba nga xamante ni vraiment sant nañ ko bu baax, gërëm ko ci taxawaay boobu xam moom lañ taxaw. Kon loolu foofu la ñuy xaar maire. Bu dee nag ci côté tëli yu toj yi, Ageroute, monsieur le maire Abdou Lahad Ka ànd naa ñoom ñu def ab tournée xool tëli yi nga xam ne dafa yàqu yëpp ci dëkk bi. Tëli yooyu noonu yëpp man am naa yaakaar ne ci lu yàggu dara danañ ko defar, waaye maire bi moom la ko war ci wax, la ko war ci maanaam defar, chaque jour mi ngi ci loolu. Dafa am nag wax yoo xamante ni nit ñi dañ ko war a bàyyi. Maire bi defu dara, loolu du ay wax, da ngay dem gëstu ji. Boo gëstoo li maire bi def da nga ko xam, waaye Waaw, dama ni toog fi nga toog, tëdd sa kër, ŋàbb sa téléphone di vocal naan maire bi defu dara, loolu dafa yomb, te loolu dañ ko war a arrêté.
Baye ñun Touba leen dëkk di.
Ndaw ñi kenn ku nekk dafa am lu la war ci dëkk bi, ab taxawaay boo xam ne taxawaay bu la war la. Man li may defal monsieur le maire Abdou Lahad Ka, deful ma ko monsieur le maire, sama bopp laa koy defal, ndax liggéey Sëñ Tuubaa la yore, te la ma ciy jëf man dama jàpp danaa ci am fay Sëñ Tuubaa. Kon loolu moo war man ba ñëpp naan Baye Darou bu monsieur le maire Abdou Lahad Ka. Loolu moo waroon ndaw bu nekk ci dëkk bi, ndax ndaw bi, ndaw bu nekk loo ci jëf sa bopp nga ko jëfal, ndax monsieur le maire Abdou Lahad Ka leen rek lay sàkku muy ngërëmal Sëñ Tuubaa, te man mii nekk ci wetam tamit di ko jàppale ci liggéey Sëñ Tuubaa bi, leen rek lay sàkku muy ngërëmal Sëñ Tuubaa. Kon il faut que ñu arrêté caaxaan yi ak tappale yi. Dafa am ñenn ñoo xam nag heure bu jógee dal ci kaw maire bi, daluñu ci kaw maire bi sëñ Modou ngir maanaam dëkk bi, dañuy dal ci kaw maire bi pour santas, dal ci kaw maire pour jaxase maire ak population bu Touba, te yooyu du nekk loo xam lu jàll. Ndax maire moom dama naa la wax tey jii loo xamante ni lu ma yàgg di wax la. Monsieur le maire Abdou Lahad Ka maanaam dafa nekkut ci ay caaxaan ak ay tappale. Képp koo xam ne nga nekk ci ay caaxaan ak tappale munoo ànd ak moom. Te gone yi nga gis yëpp ci réseaux sociaux yi ñu dal ci kawam di attaqué. Gom na ci gone yoo xam maanaam dañuy def ay santas, day am loo xam dañ koy bëgg ci moom, ci loo xamante ne moom ay tappale la ak caaxaan, moom mu lànk loolu noonu, ñu génn di dal ci kawam ak di ko tiire.
Ok, yow bala ngaa génn sujet boobu, Ñu gis élection yi locales yi jàll. Bu ñu xoolee liste bi rek, bala ñoo jàll ci résultat yi, bu ñu xoolee liste bi rek, képp koo xam ne nekkoon nga di ko critiquer, dugal na la ci liste bi. Ñu gis ay politiciens yoo xam ne daanaka ay politiciens la ñu woon, xam nga leen, xam naa leen.
Xam nga Xam nga loolu
Nekkoon ci dëkk bi. Chaque jour ñuy coow di attaque Lat Ka, jékki-jékki Lat Ka nommé leen ci maire bi, def na ay conseil spécial.
Xam nga loolu mooy ay caaxaan ak ay tappale. Damay dégg ñu di ko wax naan monsieur le maire wala ñu ko doon attaqué daf leen a jël dugal leen ci biir May ma ñëw.
Ah, moo am di.
Bu fekkee moom dafa jël ñi ko doon attaqué dugal leen ci conseil municipal, kon ñi ko doon tagg ana la leen def? Kon loolu du loo xamante ni maanaam lu logique la. Man maa ngi nii, monsieur le maire Abdoulaye lay jàppale pour.
Ah, mais non, Baye Darou, yow bañ ko beneen 100% Lat Ka. Xam nga yow fi mu ne nii da nga am cër boo xam ne noonu Lat Ka fu mu tur, non, mais daa am cër yoo xam ne yow yaa ko yore sa bopp.
Dama ni
Xam nga 100% Lat Ka dafa spécial.
Non, dama ni
Yow fi noonu soxla woo conseil sax fi mu toll daanaka.
Non, pas.
Ndax li nga am conseil ko dax.
Non, man li ma am leen rek la de.
Li nga am moo tax conseil Baye Darou.
Xam nga la am man mooy dama xam ni dëkk bi dama nekk ndaw, te lu ma def si dëkk bi lu dul liggéey Sëñ Tuubaa ci dëkk bi, pertement la ci man.
Jiitu la si politique.
Ma fas yéene ànd ak maire bi pour liggéey Sëñ Tuubaa. Bu dee ci cadre politique, man président Macky Sall laa jàpp. Mën nañu dugg ci sujet boobu, ñu wax ci côté politique.
Non, dinañ ñëw après.
Mais ci côté commune bi laay wax yow, dama ne maire àndu moom ak moom pour politique, ànduma ak moom ci loo xamante ni maanaam ay caaxaan la wala ay tappale la. Dama ànd ak ci moom ay jëf yoo xam ne jàpp naa ne képp koy ndaw ci jëf yooyu noonu nga war a ñëw ànd ci ak moom. Ndax chaque jour li may wane, chaque jour man lépp lu may wane, man wane man lu maire bi def laay wane de. Man lépp lu ma la war rek lu Abdou Lahad Ka def la man, te lu ne faa nga dem kenn du ko jeex. Chaque jour yow nga gis ma dugal ay réalisation yoo xam ne commune Touba ñoo ko def.
Mais Baye Darou, xam nga li ngay dugal ak fi niveau bi toll, maire Touba fi mu toll, ñu koy tëkkaleeg ginnaaw ñu ne ginnaaw Ndakaar Touba, te xoolal Ndakaar la fay maire yi nekk, li ñu fay réalisé, mais Touba war naa mën a passé bi wax dëgg Yàlla lu mu tuuti, Baye Darou nag.
Waaw, pour mu passé foofu noonu nag, ñun waa dëkk bi ci boppam ñun lay neex.
Comme nan?
Comme ba may ma ñëw.
Waaw.
Xam nga mairie bu boo jëlee yeneen mairie yi, jàpp naa ni nga jël Touba pour nga mën leen tëkkale dana nekk loo xam lu jafe la. Ndax bise bu Touba de, jàpp naa ne ci lañ koy xayma waroon na mën a romb foofu noonu ci waa dëkk bu fekkoon maanaam la leen war dëgg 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 ci dëkk bi ña ngi koy def. Beneen ba topp mooy dëkk bi dafa am kenn ku nekk taxawaay boo xam ne da nga ko ci am pour maanaam lu defal lépp dëkk bi. Touba dafa rëy, dafa nekk dëkk boo xam dëkk bu mag a mag a mag la. Bu ko benn commune ŋànkee di ko doxal, mu nekk mu leeral tey lu mat ay ñetti commune ba ñeenti commune Touba waroon na ko doon benn commune téye ko di ko doxal. Xañ na maanaam àgg fépp du yomb, parce que mënu ma toog fii nii monsieur le maire def na lépp, loolu mënut a nekk, kenn mënut a def lépp. Waaye dama bëgg ñu xam ne mi ngi góor góorlu, mi ngi def li nga xam moom moo ko war, mi ngi ku bëgg liggéey la, ku am yéene liggéey dëkk bi la. Te képp ko jaxasoo day xam ne jàmbaar la joo xam ne maanaam dëkk bi rek moom moo ko ñor. Yeneen mairie yi nag ña fa nekk dong ñoo ko développé. Ku bëgg mairie bu Touba maanaam raw yeneen mairie yi, ñi dëkk ci dëkk bi am lu ñu war la commune, nañ koy génne di ko def ci commune bi. Loolu mooy leer. Te yéen ñii muy yéen ñi nga xam ne nekk ci presse bi ak maanaam muy chef de village yi, maanaam bàjjeni gox yi, et cetera, et cetera, ñi nga xam ne ñëpp ay notable lañ ci quartier yi nekk, dañu war a soññee ci loolu noonu, maanaam ñuy jël di participer ci commune bi. Ndax commune bi ay recette rek moo ko mën a téye te moo mën a développer dëkk bi. Waaye dëkk bu fekkee maanaam tey kenn du def la war ba pare bëgg a kaas, bëgg a yuuxu, bëgg a attaqué, loolu vraiment dafay yomb, te loolu noonu maanaam mu développer Touba.
Mais Baye Darou, est-ce que tamit nit boo ko jox dara day fekk ñu ngi koy jox mun la fii laa la koy dugalee? Mais koo xam ne yow depuis mu toog fi, depuis kay ñaata at am na mandat jeex na ba ama beneen mandat yi, mandat bi jeex ni ñaata yoon la ñëppay dagg ticket marché ba dem xoolal ay commerçant ñëppay dagg patente.
Xam nga man li ma bëggoon mooy
def benn bilan ñu ne kon kay loolu.
Non, commune bi def na bilan. Xam nga la ma bëggoon mooy bu ñu defati ay réunion d'évaluation, bu ñu defati ay réunion yoo xamante ni ay orientation de budget la, nga ñëw teew commune. Bu dee voté ci budget bi, nga ñëw teew commune. Bu fekkee dafa am ay réunion yoo xamante ne maanaam réunion yu concerné dëkk bi la, ngay ñëw commune di déglu bu baax a baax a baax, ngay xam dëgg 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 li nga xam mooy réalité bi. Bul di baax mooy ma ñëw. Xam nga yow maa lay félicité, ndax yow jàmbaar nga sax, ndax yaa ngi gëstu. Waaye dafa am sa mel sa yenn mbokk journaliste yi nga xamante dañoo nekk ci dëkk bi, nekk ay santaskat, nekk ay caaxaankat, nga xam dañuy toog seen di ma ñëw, nga xam ni, dama ni non, pas personne, non, damay wax, dama ni man maay wax, man Baye Darou, te li may wax ñi ma naa ci dara lu ma ndax man waaw may ma ñëw, dama ni may ma ñëw, dama ni ni mu amee ci yow, dama ni ni mu amee ci yow mii, ni mu amee ci yenn ñi nga xam ne dañoo nekk ci presse bi, noonu la amee ci ñenn ci ñi nga xam ndaw ñi nga xam ne dañuy def politique ci dëkk bi. Li ëpp ci loolu ñoom kese ñoom laay gis ñooy def ay manipulation yoo xam ne jaxase population Touba ak monsieur le maire Abdou Lahad Ka. Mooy ñenn ndaw yi nga xamante ne maanaam ci dañoo nekk ci presse locale bi ak yeneen ndaw yi nga xam ne maanaam dañuy def politique. Te politique bi, képp koo xam ne da ngay def politique, mën a def sa politique, mais dafa am yoo xamante ne maanaam vraiment man damay demee instant du ma comprendre, te loolu noonu nekkul loo xamante ne maanaam lu gën la.
Léegi gis nañ depuis maire yi am deuxième mandat ba tey, Boobaa léegi élection jaar na ba jàll, mais gisuñu waa maire bi def benn acte. Fan yii jàll nag gis naa Sall dinay leer, man maa ngi leen suivre bu baax. Sall dinay leer defoon nañ benn bilan doon wër comme si ndox mi ma wax. Sall moo jiite woon wàllu commission bi yoroon wàllu saytu ndox mi Touba bi, mooy fi ñu doon taal yooyu noonu. Sall moo ko yoroon, mais gis nañ dëkk bi ba léegi yow ndox maa ngi fi, te ñoom ñu def bilan teerul xanaa bala ngaa def bilan ndox mi ci dëkk bi.
Xam nga man dama am lu ma la wax ci ba may doog commencé bi nga duggee man ci wàllu inondation, man la inondation bi monsieur le maire Abdoulaye, heure bu Yàlla ji tawee ba sewet la muy def maanaam mooy toog fanaane xool ba asamaan set, ndax ñeewante ndaw, ñeewante ñi nga xamante ni dañu nekk ci biir ndox mi. Maire ku xolam rafet la, ku am yërmande la ci doomu aadama yi. Waaye dama ni la maanaam dama ni
Mais muy def communication bu baax bu kii nag na mu gën a yaatu communication, waaye bàyyi la ñuy nii rek daa am loo xam mooy responsable bi de.
non, dama ni moom non comme mooy responsable, mais li mi ngi wax li mu war a wax. Kenn ku nekk daa am loo ci war la, kenn ku ne la nga war a leeral leeral ko rek. Yow mi am na loo ci war loo xam ne boo ko gisee comme li nga wax léegi, loo war a leeral leeral ko. Loolu mooy dëkk bi ñun ñëpp dañ ko bokk, mais dañ ko dénk rek, mais kenn ku nekk ci ñun sëñ bi dëkk bi moo la war a gënal lu mu mën a doon ci àdduna. Comprendre nga? Kon maanaam maire moom la muy communiquer ak la muy communiquer la kenn di communiquer, kenn ku nekk daal def ko te Sëñ Tuubaa rek tax. Mais évaluation bi mooy kër yi nga xamante ne maire dafa leen dimbali woon bi amee jafe-jafe ci biir ndox mi, mais kër yooyu noonu ñoom lañ dem ñu leeral ne ñoom sant nañ maire bi ci taxawaay bi nga xam def na leen ko ci seen wet ci bi nga xamante ne Yàlla ji taw na. Loolu kay par rapport ak yeneen yi nga xamante ne maanaam état bi ñu ngi leen ciy woo ñu gën ci taxaw booy inondation bi. Ñun buñu sañoon inondation du am Touba. Man du ma wax mukk pour lu neex rek Abdou Lahad Ka, damay wax pour dëkk bi, ndax man dëkk bi moo ma gënal lu mën a doon. Tey it lépp lu ma ci wax maanaam tey luy defar dëkk bi rek moo tax may wax.
Ok Baye Darou, ñu gis situation bi am marché Ngiraaneen, ñu gis bopp ba tey mi nga am fa ndox maa ngi fa, malgré maire bi mi ngi def ay effort pour jëlee fa ndox ma, état bi mi ngi def ay effort pour jëlee fa ndox ma ba proposé leen beneen bassin, mais dañ ko refusé ndax nee nañ dañuy ba li dal Kër Ñang ak fee Daaru Rahman dal leen. Est-ce que bala ngaa indi ab projet mënoo ko accompagner ba mu baax ba dara la population pas nga ne def projet.
Xam nga daal man non yow xam nga kenn néewul duñ fa defar bassin bu baax. Jàpp naa ne foofa lañ la tax état bi bëgg a ñëw def fa ab bassin mooy sauver population ba nga xam moom ñoo fa nekk. Waaye kenn du jël ab projet bu bon, jàpp naa du ko def, du ko yóbbu ci aw askan. Nit ñi nag mooy ma ñëw, nit ñi nag mooy comme dama ni Kër Ñang situation bi ren maanaam ak ni mu demee woon ak ni mu demee ren, ni mu demee waat nii bokkul.
Baye Darou bi nga jëlee Kër Ñang nit ñi ñoo ngi bëgg a dee de.
Situation bassin de rétention bi ren gis nga fa benn jafe-jafe bu am ci bassin bi yow?
Non, mais yow ndox maa ngi fii.
Waaw, bu ma ndox mi dama ni ndax bassin bi laa yow gis nga benn jafe-jafe boo xam am na ko ren?
Non, bassin moo ren des na am problème.
Waaw kay, du ko ma des na problème.
Tane na, tane na, tane na kay.
Xam nga noonu partenaire da nga naan baax na. Léegi nag Ngiraaneel la fa am, Ngiraaneel la fa am.
Mais dafa tane waaw.
Xaj na yenn ndaw ñi mooy ko lu wax rek ñooy def ci rajo yi di woote def xeeti diabolisation yoo xam ne kenn du comprendre. Waaye jàpp naa ne man état bu Sénégal du jël benn procès boo xam ne maanaam procès bu bon la mu koy jël di ko yóbbu ci aw askan. Léegi nag ñi fa dëkk nag maanaam tey ñoom ñoo xool rek, waaye mairie bi moom la ko war moom mooy jafe-jafe bu am, bu dee lu mu war a saafara dina ko saafara, bu dee loo xam ne daf ko war a interpeller état dana taxaw jël ay responsable interpeller état pour ñëw jàpp ci. Kon nag man daal li ma gëm man mooy ndaw ñi wallaahi asim dañoo war a delloo njëkkal monsieur le maire Abdou Lahad Ka. Wa
Est-ce que am na information ci maire bi d'abord?
information comme ça comme nan
Comme xam nga da nga ne booy ñoo diaboliser ay nangam nangam, est-ce que ki ñuy diaboliser war na mën a génn def communication bu leer wax chaque jour mu ñuy wax li fi def, mais koo xam ne yow daanaka chaque jour dafa jàll
xam nga xam xam nga xam xam nga xam nga xam nga xam nga sëñ Mourou lu ni fàng kenn du ko jeex. Monsieur le maire Abdou Lahad Ka li muy jëf maanaam lu leer nañ la. Xam nga jëf moom maanaam daa ëpp solo. Xam nga wax dëgg sax am na solo, waaye li ëpp solo maanaam mooy jëf dëgg. Te maire pour l'instant nii maanaam ci jëf dëgg ca la nekk.
pour l'instant nii, mais par rapport yi jàll
Non, waxuma ay pour l'instant, dama ni maire Abdou Lahad Ka ci jëf dëgg la nekk. Wax dëgg am na njariñ, waaye jëf dëgg da koo gën, ndax wax dëgg moom heure boo ko defee maanaam jëf dëgg bu ñëwee mu tuxu.
léegi nan gisee waaw
Léegi nag moom dama ni la muy def ña nga xamante ne intéressé na leen, te ñi nga xamante ne maanaam lu baax lañ bëgg ñoom ña nga koy gis. Ñi nga xamante ne ab safaan lañ bëgg, am na ñoo xam ne maanaam kenn mënut a def lu baax ci seen kanam, am na ñoo xam ne maanaam mënoo def lu baax def lu baax ba nu gis ko, waaye ñi nga xam ne lu baax lañ bëgg moom li maire def ñu koy gis.
Mais léegi yow nan ngay boo dee dégg ñu naan ku ne maire bi liggéeyul daa fekk sama amul màggal dëkk bi ñun ñëpp ci dëkk bi lañ bokk, kon lan moo tax ñu naan
Ku kan ku dem liggéey su ma daamul mag, c'est-à-dire wax boobu kan moo koy wax?
ah déet moom Baye Darou nag yow si système nga bokk de.
Non, man musuma, man du ma wax wax boo wax bu ñaaw la, du ma wax boo xamante ne maanaam wax buy dépassé, buy xott benn war may kilifa la. Amaana dafa am ay ndaw yoo xamante ne par exemple loolu ñuy wax maanaam jubluñ ci defaral, jubluñ ci pour wax pour defaral maire bi, waaye dañ koy wax pour xotti war may kilifa yi. Kilifa yi nga xam ne suñu borom dafa dogal maanaam ñu moom ñu seen maam moom dëkk bi, ñu am seen ay bis yoo xam dañ koy def. Seen bis yooyu noonu taxawaay bi nga xam moo ci war maire, taxawaay bu daf koy def ba mu mat sëkk. Même bu nekkul woon maire Touba sax day continuer di def taxawaay boobu noonu, ndax moom taalibe la. Tey kenn ku nekk tey ñun muy màggal gu mën doon ci dëkk bi, am na loola ca war yow mii, am na lu ma ca war, am na lu ca war maire bi, ndax nag ñun ay taalibe lañ.
Te jàpp naa ne taalibe bu nekk war na mën a xeeñtu lu baax, waaye war na mën a tamit fekk lu baax mu dem dugal ci loxoom.
Mais est-ce que bu ñu gisee dëkk bi kuy màggal, maire dina fexe ba jox la ay ceeb, manqual la.
Kon tey kan Non, yooyu ay wax la. Non, yooyu.
Mu ñëw cérémonie ba.
Non, dama ni pas ay
Est-ce que nekkul loolu moo
Man daal li ma la mën a leeral mooy maire bu Touba te monsieur le maire Abdou Lahad Ka moom jiite ko laa wax. Dama ni la nga xam ne moo ko war ci biir kër Sëñ Touba yi, taxawaay bi ko ci war mi ngi koy def comme ni mu waree. Yeneen ci des yëpp nag, ña cay wax dañuy wax pour jaxase, dañuy wax pour yàq, waaye moom daal la ko war moom en tant que maire, màggal yi am ci dëkk bi yëpp gum ci yëg la ko ci war ci taxawaay dana ko def, te loolu mooy li ko war, te loolu foofu lañ koy xaar.
Ñu gis ba ngeen depuis seen premier mandat ngeen engagé tëli Sam bi, mais ba léegi.
Tëli Sam bi ci programme PACASEN bi la bokk. Monsieur le maire def ci taxawaay boo xam taxawaay bu am solo la, jàpp naa ne mais moom Waaw, may ma ñëw, dama ne waaw, moom laa wax, dama ni loolu dañ ciy félicité bu baax monsieur le maire Abdou Lahad Ka, ndax programme PACASEN bi day programme boo xam programme bu am solo la, te du commune bu jóg mën a bokk ci programme.
moo ko lancé.
Kon commune Touba bu amee taxawaay, liggéey liggéey bu rafet ba nu boole ko ci programme boobu noonu, ba mu ci mën a def, ba mu ci mën a réaliser tëli Sam boobu, vraiment loolu am solo. Tëli Sam bi, bu la neexee da nga dem visite chantier bi, nga xool tëli bi, ñu ngi ñuulal di ñëw. Tëli bi jàppoon naa ne ay fan yu néew bu soobee Yàlla danañ ko inauguré. Ak ay poste santé yoo xamante ni poste santé yu am solo, yaakaar naa bi may dem def tournée bi, jàpp naa ne gis nga ko, muy poste santé Alieu, poste santé Touba Ndiarème, poste santé Sam, poste santé Touba Belel ak poste santé Ndiliki. Mu nekk juróom poste santé yoo xamante ni ay poste santé yoo xamante ni yu mucc ayib la. Mën naa la jox image nga xool poste santé yoo xam ne jàpp naa ne poste santé yooyu noonu vraiment waaw poste santé yu rafet a rafet a rafet la. Monsieur le maire Abdoulaye Ka defar ko te lu mu yàggu dara fësal ko yéen inauguré. Kon loolu jàpp naa ni ab taxawaay la boo xamante ni daal taxawaay la boo xam ne taxawaay bu am solo, te yooyu dañ ko war di leeral, dañ ko war di fësal.
Mais est-ce que nekkul Touba Ca Kanam dafa nekk seen concurrent? Ndax gis nañ moom bépp mu ñëw, mën naa ne yàggul, yàggul, yàggul si nañ ko mën a waxee, mais gis nañ li fi réalisé par rapport ak maire Touba, nga xam ne suñu xaalis lañ koy jox, mais xaaj bi xaajal mënuñu ko réaliser. Moom defal nañu ay lu mu bon bon, defal nañu ay hôpital, defal nañu ay tëli. Inondation bu ñëwee moom lañu gis, ñu jege gis Touba waa maire bi bu na xatal.
Waaw, xam nga man daal li may wax mooy loolu sax ma profité occasion bi pour man sax mën a tontu waale ndaw yi nga xam dañoo nekk ci réseaux sociaux yëpp def ay xeeti manipulation ak di jaxase. Ku mel ni benn booy bu ñuy wax Babacar Sarr, toog na fii sax, fi ma toog ni toog na fi, dugg ci sujet boo xam ne maanaam xamu ko, sujet boo xam ne maîtrise ko, te moom jàpp naa ne depuis man moo ko xamee ba léegi ci yàq rek laa ko xamee, mooy ngóor soos noonu. Jàpp naa ni su ma jumul moo yor communication Pastef bu Touba, su ma jumul. Te loolu may ma àggale, ma développé foofu noonu bu baax a baax. Ñoom ñooñu, li ëpp ci ñoom ñooñu, xeeti diabolisation yi am yépp ci réseaux sociaux yi diggante maire ak population bi, ñoom ñoo koy def, te loolu nañ arrêté loolu. May ma ñëw, may ma ñëw. Beneen ba ci des mooy, beneen ba ci des mooy diggante Touba ca Kanam ak commune Touba. Man mi wax yow nii de, Touba ca Kanam dama caa bokk, da ca def sama alal, ndax kat képp ku di ab taalibe Touba ca Kanam nga bokk. Monsieur le maire Abdou Lahad Ka mii di maire Touba bi tamit ca la bokk. Loolu nag la tax du ma ci mën a dellusiwaat la ci sëñ Laat Abibu leeral naa ñu, te yaakaar naa ne yow dégg nga ko, te loolu noonu mooy li nga xam ne mooy li am. Kon yéen ñeneen ñi des, ñi ci des ñëpp di profité ci occasion bi noonu pour jaxase, pour jëbali sa maire ak population bi, nañu xam ne loolu vraiment du nekk loo xamante ne luy jàll la. Te jàpp naa wax boobu sax maanaam moom jeex na, ndax boobu ndax mu jeex mooy kilifa gi génn na leeral na la muy leeral. Man du ma ci dellusiwaat di ci leeral, ndax yaakaar naa bi amee kenn ku nekk gis na la ma ca wax ak la ma ci def ak fa ma ca taxawee ak position yi ma ci jël.
Ñu gis la nga attaqué presse bi.
Non.
Ñenn ci presse, yow moom ba xam nga presse bi de, waaye yow moom.
Non, non.
Ku leen
Non, pas ay attaqué presse bi. Dama gis ne ay dafa am ay yenn sites yoo xamante ni vraiment dañu nekk ci dëkk bi pour jaxase. Man nag damay xam, damay informé, damay xam li xew. Comme damay informé, damay xam li xew nag, képp ku ma gis ne da nga mbirum maire da nga ci laale pour yàq, ak koo mën a doon laa wax de, man damay jóg at dal sa kaw. Loolu moom ñëpp xam nañ ko.
Mais
Ak koo mën a doon laa wax man.
Joxe information amul droit.
Dama ne xuma dama ni dama ni dama ni Yow booy joxe Dama ni yow booy joxe information bi, xanaa da ngay joxe, xanaa booy joxe information bi da nga gës information bi ngay joxe ba mu nekk ci information bu leer nga doo ko joxe.
Bu information comme man joxe est-ce que amul droit? Information génne mu joxe.
Waaye xanaa doo fekk loo xamante ne luy yàq la, nga jóg ko, nga jël ko, titre ko rek dugal, jàpp ne loolu dafa war a mën a yombee noonu rek ci sa kaw. Képp koo xam ne nga def jëmale ko ci kaw monsieur le maire Abdou Lahad Ka, man maa ngi ci sa kaw, parce que nag li ñuy def kenn dàquñu kenn di.
Yàlla na Yàlla mën ñun kon léegi ba tey diggante problème bi amoon diggante, ndax boobu de amuñu occasion pour dalal malgré bi mu am ñu ko wax seen bopp, mooy problème mu famille du Ama ak problème mu maire bi Touba, sëñ Mara bi nga xam ne dafa am problème su am ba si lañ doxee suspension ama problème boobu. Yow nga xam ne si biir maire yi nga nekk, fa nga liggéey, ndax mën nga ñëwaat ci lan mooy situation bi dëgg-dëgg?
Mais xam nga sëñ Moudou, xam nga yow affaire loolu jàll na lu yàgg-yàgg. Waaw, may ma ñëw, xam nga amuñu occasion pour toog ci waxtaan ci, mais loolu bu ñu indiwaatee débat boobu noonu rek day mel ni lu bees la, te leelu lu jàll la. Te jàpp naa ni di kilifa gi muy Serigne Modou Lo Ngab mi nga xam moo ko jiite ak Serigne Sidi Mbacké Cheikhouna, ñoom ñëpp ñoo bokk dëkk bi, seen maam ñoo moom dëkk bi. Ah, may ma ñëw, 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 man am lu ma bëgg a leer. Dama ni man waxtaan bi nga xamante ne kilifa bi bu ñu koy waxtaan, su ma egsi woon tey danaa ñaan ma toogal ci bunt bi xaar ñu waxtaan yooyu, man du ma ci mën a dugg. Dama ni ñoom ñoo moom seen dëkku maam, nañu xool nu ñu waxtaanee seen biir ba lépp la jënd comme lu jàlloon la. Te yow da nga posé question bi moo dama gaaw dugal ci man loolu pour mun ci leeral day xaw a jafe. Comme man lépp lu mën doon rek, lu mën a xew ci dëkk bii ci tàng-tàng, boo ma laajee mën naa la leeral la nga xam ne moo ca xew. Mais su jàllee ba waxtaanee ko ba lépp jàll, pour ma ñëw di ci indiwaat ay wax, day mel ni man damay yëkkatiwaat wax jooju noonu, te man nekkuma ci détail yooyu.
Daam ak commissaire Thioban génn def benn sort, population Touba bi ku ne ak ñu ko gisee, yenn sëriñ si génn dal ci kaw Thioban en tant que xam doomu Touba ba pare nekkaat ci maire bu Touba. Commissaire Thioban, naka nga gisee kàddu bi?
Waaw, man daal foofu jàpp naa ni mooy li ma doon wax rek, ñenn ci dëkk bi à chaque jour dañuy jël benn affaire di ko jaxase, wala ñu jël benn ci wax boo xamante ni maanaam par exemple tey day nekk ci ginnaaw ñoo xam ne dañ koy jaxase. Waaye jàpp naa ni muy sëriñ bi nga xamante ni maanaam moo jiite xuddaam, muy sëñ Amsatu mu sëñ Abdoulaye Lahat, ñu koy ñaanal su borom guddal fanam te wéral ay cëram. Jàpp naa ne moom li ko ñor ci dëkk bi rek mooy liggéeyal maam Sëñ Tuubaa ak loo xamante ne maanaam luy defar dëkk bi ak luy taaral dëkk bi. Commissaire Thioban mi nga xam ne moo lañ fi indi tamit, jàpp naa ne moom loola rek ca la war a nekk, ndax loolu rek moo tax ay kilifaam indi ko ci. Kon yu mel noonu maanaam bu amee, man la ma cay man position moo ci mën a jël mooy maanaam xam ni ñoom ñaar ñëpp luy defar moo leen tax a jóg, waaye di ca far ci benn clan pour yàq wala di ca far benn clan pour xeetu sabotage, man wax dëgg Yàlla am man doxewu ma noonu.
Mais koo xam doomu Touba.
Même Mais
Kàddu yi xanaa lu mu bon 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 yow di nga am xalaat.
Li ma lay wax nii mooy sama xalaat, parce que man sama xalaat laa lay wax nii. Dama ni ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk dama gëm ne luy defar dëkk bi rek moo la tax a jóg. Léegi nag bu lu mel noonu amee, ñoom kenn ku nekk xam naa ni même boo la nga wax maanaam sa yéene ci loo xamante ne man luy defar dëkk bi da nga wax, waaye dama ne man li may alerté mooy ndaw yi nga xamante ne dañuy nekk ci biir def ay kalaat di farfarloo pour bëgg pour di ci profité pour yàq wala di ci profité pour bëgg a dund. Ndax dëkk bi léeg-léeg nga dégg fi koy wax, bul jàpp ne day wax pour dëkk bi wala day wax pour nit ki noonu, day wax pour bëgg a dund, te loolu nekkul loo xamante maam lu baax la. Ñi fi wax te Yàlla tax lu néew la, te wax li ci ëpp solo maam ngay wax rek te Yàlla tax ak sëriñ bi.
Mais est-ce que politicien tàmbali na? Ndax bu ñu gisee Baye Darou jékki-jékki ne damaa créé 100% Lat, Abdou Lahad jël ko teg ko ci kawam, ñu gis ñeneen ñoo xam ne dañoo nekkoon ci dëkk bi di politique mais di attaqué maire bi. Élection locale ñëw, maire yi dugalee ci liste ñu jàll nekk ay conseil municipal. Est-ce que loolu du soññ yeneen xale yi nga xam ne ñoom it gis na fi ngeen jaar?
Non, pas ay Baye Darou dafa créé ay 100% Latka nanga man 100% Abdou Lahad Ka mën na am sax créé wu ma ko, waaye dama la xamal ne la 100% Abdou Lahad Ka moom li leen tax a jóg mooy ànd ak maire di ko jàppale ci liggéey bi. Man daal li ma lay wax man laa lay wax, man kuñ ñëw kun dugal ak kun génneeg yooyu yëpp sëñ Mourou, man mënuma ci localisé wu ma ci. Xam nga man dafa am rek lu ma ñor, ma di ko xool te di ko défendre, mooy monsieur le maire Abdou Lahad Ka lu baax li nga xam daf koy def ci dëkk bi, man danaa ko fésal. Képp koo xam ne da ngay jóg pour bëgg a dal ci kawam ci loo xamante ne maanaam lu tegul fenn la ak ko mën a doon, man damay jóg pour défendre loolu. Parce que man heure su ma nit laaj ne ma maire bi nangam nangam, man képp ku débat ak man, képp ku ñëw ci groupe sax débat boo xam ne maanaam débat la boo xam ne da ngay ñëw pour laajte pour bëgg a xam, man damay taxaw carrément pour waxtaan yow pour leeral la. Waaye da ci am nit yoo xamante ne maanaam waxuñu laajte wuñ pour bëgg a xam, dañuy ñëw rek pour taakale. Te loolu damaa jàpp ne maanaam képp ku koy def moom ba egsi man ba pour war a ñëw dal sama kaw, loolu pour mu jàll dana xaw a jafe. Loolu kese mooy sama yendu ci réseaux sociaux yi ak sama fanaan ci. Mooy par exemple tey ñi nga xam dañuy jóg pour yàq, ndax dafa xam ne dafa am loo xam dafa c'est très dangereux. Moo tax bu dugg ci benn groupe def sa benn vocal wax ci maire def na nangam sànni mu dem. Loolu tey am na nit koo xam ne ba ca jotee te xamul, mën naa jàpp la nga wax noonu dëgg la. Loolu mooy waral man heure boo ko defee tey rek balaa ñëw tudd ci lal ma def leeral nit ñi mën a xam. Te loolu tamit dama ci woo nag ndaw yi nga xamante ne yëpp dañuy jàppale monsieur le maire Abdou Lahad Ka. Lii nag ab message la boo xam dama koy soññee, di ko tàmbalee ci sama bopp, di ko tàmbalee ci bépp ndaw boo xamante da ngay wooyee sa bopp 100% Abdou Lahad Ka. Nit booy ànd ak moom di ko jàppale, da nga koy défendre, da nga koy jàppale. Bu nu dalee ca kawam ci loo xam lu dëgg la, nga génn Taxaw jël say position, leeral la nga war a leeral. Waaye tey da ngay bokk ci ab groupe WhatsApp, wala nga déglu ab rajo, wala nga toog ci ab jotaay ñuy attaqué kilifa gi ci loo xamante maanaam tegul fenn, nga ne cell cellaaral. Man jàpp naa loolu du ngor, du jom, du fulla. Nit ku nekk mooy sëñ Modou, dama ne non pas de ko naqare défendre, dama ni man lii message la boo xam ne dama koy lancé waa 100% Abdou Lahad ak di ko lancé bépp membre boo xam ne da ngay jàppale monsieur le maire Abdou Lahad Ka, parce que tey man képp nekkuma fi di jàppale monsieur le maire Abdou Lahad Ka, dama ko bokk ak ay ndaw yu bëri bëri yoo xam ne engagement bi ma am, xëy na sax am na ñoo xam ne engagement bu ko raw am nañ ko, waaye ñoom ñëpp tamit waaw dama ne waaw, moo tax ma ne man nañ na ñëpp gën a góorgóorlu. Loolu ab message la boo xam ne dama koy lancé, parce que tey man la ma war a xeex xeex, man xañ xeex naa ko, la ma war a wax wax naa ko. Waaye tey jii mën naa la wax ne ay junniy ndaw yu mel ni Baye Darou ñu ngi ci dëkk bi yoo xam ne monsieur le maire Abdou Lahad Ka lañu jàppale. Waaye dama ne nañu gën a fedd la waat laxasaay, gën a yokkaat engagement yi, xam ne ñii fi nekk nii di wax ni di jaxase di diaboliser, ay làmmañ képp lañu yor. Nañu jug tamit affronter, jàmmarloo ak ñoom. Bu kenn, man ragaluma ku ma saaga, ragaluma ku ma xas, ragaluma koo xamante ne man da nga jóg pour dal sama kaw. Lu nit indi, man pare naa pour jàmm, assumer naa sama responsabilité pour jàmmarloo yow ci loolu noonu. Waaye daal li ma dul nangu mooy koo xamante ne da ngay toog ci ab groupe di wax lu dëgg, wala nga nekk ci rajo yi di wax lu dëgg ci loo xamante ne maanaam di ko jëmale ci maire Abdou Lahad Ka, loolu moom du ma ko nangul ko Yàlla bind. Ku ko def rek man maa ngi sa kaw. Loolu daal message la boo xam ne dama koy lancé pour nag ñëpp gën ci bàyyi xel.
Ok, léegi ñu gis bu ñu gisee tamit dëkk bi ba léegi problème yi nekk, problème mu mbalit mi nekk, ñu gisoon problème, ñu gisoon marché Ocass, ñu ne dafa lakkoon, ba mu lakkee ba tey ñu ne maire bi de taxaw def déclaration ak état bi daa ne dinañ ko defaraat, mais boobu ba tey ñaata at gisuñ ci benn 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 temps, dafa gën a jaxasoo fi mu toll nii.
Waaw sëñ Mourou, marché bi moom kenn ku ne xam situation ba fa nekk, situation bu doy doy waar la. Kon nañ ci xool nun ci, kon nañu xool nun ci waxtaanee ba nga xamante ne gën a organiser waat, gën a organiser waat marché bi. Waaye monsieur le maire Abdou Lahad daal li ko war ci kon mooy li ma wax rek, man daal fépp mu toog ak émission bu mën a doon, képp ku ma laaj ci réalisation maire, fenn fu nekk, secteur bu nekk la fa maire def, mën naa ko wax. Bu dee ci côté maanaam, bu dee ci côté mbalit mi, taxawaay bi nga xam ne moo ci war commune bi, taxawaay boobu commune bi ngi koy def, muy taxawaay boo xam taxawaay boobu am solo la. Oto yi ñu ngi évacuer mbalit mi, personnel bi ñu ngi ci marché di ko évacuer. Côté FERA tamit mu nekk taxawaay boo xam taxawaay am solo, maa ngi leen félicité bu baax a baax seen taxawaay bu am solo. Yaa ngi gis, yow yaa ngi koy gis chaque jour ñu ngi ci terrain bi, nekk tëli di évacuer suuf si. Non, waa FERA la lay wax, waa FERA loolu ci programme commune bi la bokk. Chaque jour ñu ngi évacuer suuf si di ko nettoyer. Kon ñoom tamit ñu ngi leen di félicité bu baax a baax a baax, di leen encouragé ci seen coordonnateur muy Sidi Laat Dem, di ko wax ne liggéey boobu rafet na, nañ gën a góorgóorluwaat rek te xam ne loolu ñuy jëf noonu man maa ngi koy suivre, te loolu lu am solo la. Muy waa FERA, maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp, seen taxawaay boo xam seen taxawaay bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy def, waaw.
Ok, léegi ñu def transition pour dem ci politique. Gis nañ barki démb président Macky Sall woote membre.